Ci mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ba léegi ñu ngi toog ak Habib, mu tëgg tamit beneen combat bu nga xamante ne yaakaar naa ne mbëri waxoon nañ ni danañ ñëw fii. Li tax ñëw ñu moo tax ñu fas yéene ko laaj loolu noonu ak combat boobu ban date la ko bëgg a def, lan moo tax dugaloo ko ci le 5 juin bi, ginnaaw li ci Mamadou Diouf wax moom tamit mu andi ci yeneen leeral, ndax yaakaar naa ne xel du doy. Habib, maa ngi lay nuyuwaat, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak yow ci combat boobu.
Waaw Lamine, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Sénégal yëpp, di gërëm waa Lutte TV, rawatina yow miy toog ak man. Donc ma am benn déception boo xamante ne déception sax laa koy wax, Lamine. Ndax depuis daaw laa tëggoon diggante Serigne Ndiaye ak Sococim. Nandi Fall, Dame Sène. Donc ci loolu Nandi Fall ak Dame Sène laa régularisé woon au niveau de CNG. Donc ci loolu mois de février daaw, ci laa taxawal diggante Serigne Ndiaye ak Sococim. Ma ne comme bee jot nañ ko régulariser te lépp lu fi nit régulariser aussi mun nañ ko changer waat ci kaw bu ñuy waxtaanee ak ménagères yi nga xam ne ñoo régulariser woon combat bi ba juboo. Yàlla tey jii la def ba ma juboo ak ménagère daam Nandi Fall, mooy père Babou bi nga xam ne moo monté woon combat bi. Tey laa waxtaan ak moom ba juboo ak moom, mu xamal ma ne Habib, Serigne Ndiaye ak Sococim dina mën a nekk grand combat comme ni nga ko bëggee. Ndax yow suñu doom nga te yow da nga yaru. Xëy na dugg nga ci làmb, yaa ngi soog a dugg ci làmb, erreur mënul ñàkk. Def nga erreur, mais dinañu reconnaître ne def nga erreur. Serigne Ndiaye ak Sococim dinañ mën a nekk grand combat le 5. Ma jël sama téléphone woo ki nga xamante ne mooy Seydina, nga xamante ne mooy nijaayu Sococim wala mooy magam. Moom moo yore ay yëfam. Donc bi ma ko woowee di ko wax waxu combat moom ak Serigne Ndiaye, mu ne ma ñoom pare guñu pour le 5 juin. Te depuis bi làmb ji ubbee, ñoom xamoon nañu ne le 5 juin la ñu war a bëre. Donc bi ma waxee loolu, man dama jaaxle. Ma laaj ko lan moo tax loolu, mu ne ma parce que ñoom mënuñu am le 6 muy Gamou Gueye ak xaw ma kan. Donc bu pare ñuy bëre le 5.
Nijaayu Sococim.
Moom nijaayu Sococim, moom Seydina. Donc mu nekk loo xamante ne métti na ma trop.
Mais balaa ñu ñëw ci métti boobu noonu, lan mooy tax yow ngay promoteur di tëgg làmb di wax ak nijaayu mbër? Parce que nijaayu mbër bi signé wul, manager bi moom mooy signé. Lan moo tax waxoo ak?
Moom dafa mel ni moom mooy manager am, parce que Serigne dafa mel ni booy bi fi mu nekkoon nekkatu fa, moom Sococim.
Jóge na école de lutte.
Jóge na école de lutte Balla Gaye ci li ma dégg. Donc ci loolu Abdoulahat moo ma monté loon combat boobu. Abdoulahat ci boppam, bi ma ko woowee wax ko li waa ji wax, daf ma ne naa taal sama oto ma dem foofu. Man yaakaar naa ne man tal naa leneen lu dul ay taal sama oto dem ba Tëngéej di seeti ay Seydina pour jéem a neexal ak moom wala jéem a, te sama xaalis la ñu yor. Sama avance ñoom ñoo ko lekk. Ñoom ñoo xool Serigne Ndiaye, ñu ne bëgg nañ ko. Ku nekk ma yëkkati sama alal ma jox la. Daaw le 21 juin la ñu waroon bëre, bërewuñu daaw. Waaye ku parewul daaw ba ren nga ne pare woo, kañ ngay pare?
Ñoom parewu ci, parewuma ci lan lañ ko teg?
Moom laa xamul, physiquement xaw ma, mystiquement xaw ma lan. Moom daal daf ma ne pare guñu parce que mënuñu am le 5 ñu amaat le 6, mais le 5 moo jiitu le 6. Donc su fekkente ne ñoom dañ dem ba ci biir ñu seetlu, ñu xool ne Serigne Ndiaye peut-être, je sais pas lan la, mais Serigne Ndiaye ci boppam nee na ma boo yóbbu woon làmb ji Burkina sax ñu ñëw, ma ñëw bëre. Waa Fass nee nañu pare nañu Habib, bu dee lendemain Korité sax ñun pare nañu. Ñooñu moom wax dëgg si yàlla dama leen di wax mention spéciale. Serigne Ndiaye fu ma ko woowee jot ko, Tafa Gueye fu ma ko woowee jot ko. Ñoom Tafa Gueye ci boppam nee na ma làmb ji bu demee ba métti nga xam ne ñoom mënuñu bëree grand combat, ñi nga xamante ne ñoom nga régulariser woon ñu lànk, ñun pare nañu pour bëre spécial bi. Kon xam nga waa Fass wàccoo nañu ak man. Mais lan moo tax ñooñu ñu ne ñoom pareeguñu te làmb joo xamante ne daaw laa ko tëggoon le 21 juin daaw, février la taxawal combat bi. Ma am date le 21 juin, Covid bi ñëw, ñu ne déedéet. Ren ma am le 5 juin, tey la ñu ngi ci ban mois? Avril. Xanaa ku bëriwul daaw ba ren nekk nga di préparer normalement. Avril, mai ba juin nga ne pare goo. Nañu waxante dëgg, promoteur buy soog a dugg ci làmb ji nga koy def nii, est-ce que kooku dina continuer ci làmb? Nañu waxante dëgg rek, Lamine. Avec ça ñu ne promoteur yi dañuy nay wala promoteur yi dañuy daw. Làmb ji nañ ko defaraat moo gën, ndax lii neexul. Lii neexul.
Waaw, mais
Parce que bu ma ko defoon benn journée tey jii, mais kooku yàqanal sama poche la, parce que aw ma ay sponsor yu ma gunge ci làmb ji. Maintenant l'écran laa am ci làmb ji. Te benn journée laa signé woon te woon ak ñoom. Léegi fi mu ne nii bu ñu bëriwul le 5 juin, damay obligé ma wutaat beneen date. Te date yi nekk CNG yëpp fii ba mois d'août jeex na. Septembre ku ko tëgg yaa ngi tëgg ci taw. On ne sait jamais.
Dëgg la.
Léegi lan moo ciy pexe? Da nga leen di déglu bañ pare, wala nga xool li la
Li ci pexe daal mooy mooy valider naa Nandi Fall ak Dame Sène tey pour ñoom ñu bëri grand combat. Ñooñu aussi bu ñu ñëwatee ñu ne pare nañu.
Doon daan Adrien Senghor. Man Adrien Senghor su ma dugg see dañ naan diw dugg si na.
Séeréer nga. Bu dee daan nga ñëw mbapat.
Préliminaire la woon.
Li mu jël mbapat, est-ce que
Kii yàgg naa bëre samay grand.
Ku daan ay Seexu Diouf.
Yàgg naa bëri samay grand. Di daan kii bi ko Noiro daan, bi ko Noiro daan, bi ko Noiro daan.
Ñu ma daan Daanoo leen, man dama la bu dee mbapat séeréer Gaskel Jàmme daan naa ko.
Maa ngi fa toog. Bi ko Pa Moro daan, maa ngi fa.
Daan naa, xoolal da Seexu Diouf dama ko daan. Daan bis bi ñoom ñëpp man ba may ca kii Selembele dama ko daan, ñoom ñëpp ñoo bokk équipe di Selembele.
Saay.
Dama ko daan, ñooñu ñuy wax yëpp dama leen daan ba may mbapat.
Kii daa bëri la ko ma dàq bëri.
C'est que da ngay déglu ma wax la bu daam.
Pour bëre le 5 juin, dootuñu bëre ci grand combat. Combat spécial laa leen di def. Parce que li ma doon lijjanti, maa ngi ko doon lijjanti ba mu sotti tey, ma woo leen ñu indiwaat beneen système.
Léegi kan mooy manager am?
Manageru kan?
Sococim.
Sococim manager am, parce que Sococim ci boppam boo ko woowee dafa la naan wool Seydina.
Seydina mën na bañ a ne, yaakaaruma ne moom mooy manager parce que.
Abdoulahat bi nga xamante ne moom moo tëggoon làmba ji, avance bi ci boppam ba ñu dajee Maris, man ak moom ak Tafa Gueye, xaalisu Sococim ci loxoom laa ko teg. Moom ci boppam aussi moom bi ma ko woowee daf ma ne Seydina mu ngi ma doon woo léegi, mu ne ñoom pareeguñu. Ma ne ko lan moo ci pexe léegi? Mu ne ma da ngay taal sa oto nga dem ba ci Seydina, mais man tal naa leneen ci weeru koor gi tamit.
Waaw, mais
Lu ñu mënul la jënd ci téléphone tamit. Ci koo xamante ne yaa ngi jël avance am daaw ba ren.
Waaw, mais tamit Mais déggoo su ma nee am tamit bu jaree nga taal sa oto, est-ce que.
Non, vraiment Lamine, man tal naa leneen lu dul ay taal oto di dem, parce que fii jarul dara luñ fiy mettil. Lamba joo xam ne jël nga avance su jàmbur depuis daaw, bu la nee woon après Korité da ngay bëre, waroo ci teg baat. Da nga war a ba nga jëlee avance ba nga xam ne lamba ji mu nekk le 21 juin, mu ñëw mu échec ndax Covid bi. Lamba ba mu ubbee rek waroon nga xam ne ah, yàgg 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 ren jii dinañ ko bëre. Xanaa kay ñaanuñu Yàlla lamba ju ñu tëgg daaw ñu koy bërewaat déwén. Ah, man damay leen di déglu rek. Maa ngi toog di leen déglu. Xëy na ñoom ñii ma woo ci sama bés pour ñu ñëw bëre ci, ñu ne ma ñoom parewuñu. Yaakaar naa ne dinañ ma ne bés sàngam la ñuy pare.
Mais ak lu mën a xew, duñ bëree tant que bëree luñ la duñ bëree.
Waaw, parce que tamit du non, mënuñu bëreel keneen tant que bëree lu ñoo, parce que ñu ngi ak sama avance. Ku nekk mi ngi ak sama avance. Waaw. Mënuñu bëreel keneen ku dul Habib Farhat Production. Bu ñu wàccoo ak moom, mu jox leen seen reliquat, ñu soog a bëreel keneen.
Leer na nañ.
Leer na nañ.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan.
Bu ñu ma woowee ne ma nag pare nañu ba sangam. Ah, wax dëgg si Yàlla nag, te làmba ji fi mu ne nii yaakaar naa ne date yu baax yëpp jeex na. Bu dul le 5 juin si sa dama sacrifié parce que jour samedi la. Def naa le tout pour tëgg.
Mais Combat yu neex nga tëgg. Le 5 baax na, combat yu neex nga tëgg.
Kon donc yaakaar naa ne le 5 boobu buñ ci duggoon, kon làmba ji day gën a exploser rek, day gën a toj Sénégal.
Te dina leen dimbali tamit.
Waaw. Yaakaar naa ne nag ñoom xëy na am nañu date boo xam ne dinañ ma ko wutal, ñu proposé ma ko. Man de seet naa calendrier bi yëpp, yëpp a fees yëpp, amul benn date boo xamante ne baax na après Tabaski. Xanaa dimanche bi ci topp après Tabaski wala avant Tabaski. Yaakaar naa promoteur buy tëgg foo xanaa ay muus ngay tëggal pour ñu ñëw seetaan.
Ay muus.
Vraiment doy na waar.
Mais déggoon naa nga wax da ngay décentraliser, lan moo tax defoo lool?
Waaw, dama bëggoon décentraliser.
Serigne Ndiaye, est-ce que nangu naa dem Tëngéej?
Serigne Ndiaye nee na ma boo ko tëggee fu la neex ma dem fa.
Ah, Tëngéej kay ku fa tëgg làmb ji fees. Làmb jëm stade Tëngéej boobu.
Ah, xëy na nag Peut-être Seydina daa bëgg ñu yóbbu ko Tëngéej ci seen dëkk, xam nga moom fa la dëkk.
Serigne Ndiaye nangoo. Waaw.
Bu dee loolu la bëgg tamit, bu ñu wax ma rek lu ci mënta am ma xam.
Ñu waxtaane ko.
Ñu waxtaane ko.
Waaw.
Bu fekkee ne Tëngéej la bëgg, ah, ñu dox loolu. Bu dee Thiès, ndax man tuddoon naa fi Thiès sax.
Thiès, waaw, waxoon nga ma Thiès.
Waaw, waxoon naa la Thiès fii que ne làmba jooju, parce que man dama xaw a jaxasoo ndax Nandi Fall Dame Sène fi mu ne nii ah.
Ci nga concentré wu.
Ci laa concentré wu. Bu paree après ñun, bu fekkee ne ñoom pare nañu ci saison bi, ma xool jour boo xamante ne wala bés boo xamante ne mun nañu def décentralisation, dem Thiès wala dem Mbour wala dem Kaolack wala dem Saint-Louis. Maa ngi nuyu à travers région yi yëpp. Fu ma ko tëggee rek baax na, l'essentiel que ñu laale daal mu jeex, ñu dem seeti leneen.
Nga dem seeti.
Parce que Serigne Ndiaye aussi moom bëgg na wax dëgg si Yàlla mu amaat chance bërewaat, te moom comme jël na sama avance mënul bëreel keneen, nee na kee lay xaar. Te kooku aussi wax dëgg si Yàlla, man bu ma joxee nit avance rek damay bëgg a libéré wu ak moom. Parce que tey jii bu ñu libéré woon ak Habib, xëy na ñu nañ dem seeti leneen. Waaw.
Dëgg la, kontaan naa ci yow.
Merci Lamine.
Jërëjëf.